Wolof Pub TV.
Jërëjëf mbokk yi teewlu Wolof Pub TV, dalee nag jàmm. Ñu ñëwaat ak li nga xamante nag moom moo di xibaar yi. Sadio Mané nag defatina mëninam, kooku di footballeur international bu Sénégal, daal dinay nag neexal xale ya nga xamante ne rek noo dàq jàng ca lycée bu Bambali. Bu ñu sukkandikoo nag ci 13 football mi nga xamante ne rek waa Sénégal daal dinañ leen yër, ñoom nag ñoo joxe xibaar boobule. Mu mel na kon xale bu ci nekk ci ñoom, Sadio Mané rek daal dina lay jébbal benn ordinateur portable ak enveloppe bu toll ci 50 000. Mu mel na kon Sadio Mané mi ma ngay rek def li nga xamante ne moom moo di liggéey bu mag a mag foofu ca diwaan bu Bambali. Ñu ngi fàttaliku ni am na benn hôpital ba nga xamante ne rek moom mi Sadio Mané daal dina ko fay def rek. Te li taxoon sax mu daal di koy def rek, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yam waxoon ci benn documentaire, nee na rek dafa bëggoon rek tabax hôpital ngir jox li nga xamante ne moom moo di espoir ña fare foofule ca dëkk bu Bambali. Ñu fàttali leen mbokk yi ni Bambali benn communauté rurale bu nekk fii ci Sénégal, nekk foofu ca diwaan bu Casamance, foofu nag ca arrondissement bu Djirédji, ca département, ca région bu Sédhiou. Foofu nag la Bambali nekk, di dëkk bi nga xamante ne rek Sadio Mané foofu la fekk baax.